Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jameekee yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Voilà. Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaare, ku ci nekk turam ak santam. Ñu jëm ci bés bu ama am solo, di waajal nag tey première face à face bi. Waaye bés boobu mooy le 19 juin, incha allahu rabbi, fële ci arène nationale, combat jànq ak structure bu bees di jàmbaar wala boog di jàmbaar production. Ñëw fii HLM ci Vanicia bi, Vanicia bu bees tàqale nag moomoo fi la ñuy présenté Sokh ak ki nga xamante ne moom moo di Franc. Combat bi le 19 juin la. Damay ànd ak Franc mu dugg xool Vanicia bi, ruq yi nga xamante ne moo fi nekk yëpp mu visité ko. Su ko defee mu wax ñu nan la gisee bërëb bii nii. Sama gars yi, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla rek.
Njaago nga, tukulóor?
Man séeréer la.
Naa fi yoo kay.
Ma xem men rek, séeréer waaw.
Ndig rek.
Ndig rek, waaw.
Ak gim naanu.
Gim naa ro.
Ana Franc? Emmanuel François Gomis, borom parcelle, borom unité 7. Moom moo Franc ngi noonu di wàcc. Xool fi ñu ko andi, bërëb bi naka la ko gisee. Ci loo nekk?
Waaw.
Ci loo nekk?
Sant kay. Benn mas baa ngi fi. Bàyyi ma.
Mbaa lépp jàmm? Franc, daa mel ni yaa ngi ci koor, koor gi da laa jàpp.
Waaw, gis nga.
Yaa ngi ci koor gi wala yaa ngi ci weer wi?
Maa ngi ci koor gi.
Yaa neen mbër du woor de.
Ah, ñoom kay ñi koy wax dañoo xamul rek, waaye man moom wax dëgg Yàlla maa ngi woor wala wooruma moom sama bopp la concerné.
Ku la xool xam ne yaa ngi woor.
Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla nangu xam nga, waaw, koor gi aussi tamit Yàlla nangu ñaan yëpp. Aussi tamit di wax, di profité di wax bon carême à tous. Yàlla nañ ko def ak jàmm, yéen si ak jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def.
Léegi nañ dugg xool bërëb bi fi nga xamante ne fi ñu lay présenté yow ak Sokh ci nu mu gën a gaawee. Ñu dugg xool bërëb bi ndànk ndànk. Franc, ndànk, caméraman bi sóoraaleel caméraman bi. C'est que dafa amagul jabar quoi, moo tax muy yéex nii. Xool ko, xool ko nu mu yéexee. Nuroo waale fa dem tuur. Ndànk ndànk Franc, léegi da ngay ñëw taxaw ci kii bi.
Doo am ni doo am fromage. Ah. Après pizza.
Am na pizza.
Eh, burger bu am kaani la.
Non, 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 kaani moom du. Waaw, après pizza ñu jox ko Marème, Marème séeri ma ndaw. Dégg nga? Ok. Am problème.
Macha Allah.
C'est bon.
Aywa, ñëwal. Aywa, demal. Nuyool, nuyool, fi ngay nuyoo. Bul toog, bul toog, bul toog foofu. Noo gisee bërëb bi?
Waaw, fii moom wax dëgg yàlla, macha Allah quoi, place bu luxe la.
Neex naa dalloo.
Waaw, neex na moom vraiment.
Naa parfois da nga fi jàdd bu combat passé.
Waaw, mënul ñàkk dina ànd.
Nee na mbër bu amee combat day toog.
Dina ànd ak njool bi ak jabar ji. Muy Njool mi si.
Njool man. Njool bi xam naa ko.
Ma fi yàq ma fi tuuti.
Waaw, xam naa njool.
Yaa ma gën a xam wala man ndaw.
Mais boo ñëw, kan ngay àndal?
Ah, mën naa ànd ak sama.
Kan ngay àndal ci ñoom?
Ah, mën naa ànd ak samay copain, waaw, loolu moo daax.
Ak sa copine.
Waaw, bu ci xajee tamit amul problème, ñu indi ko.
Kan ngay àndal ci say copine?
Ah, sama copine moom xam na ko, muy seetaan.
Benn nga am.
Waaye benn la am kay.
Foog nga andi ko fi mu dallu.
Incha Allah, am problème.
Ci kanam.
Waaw, jaajëf.
Momo, comme niñ ko defee rek ak Franc, noonu lañ koy defee ak adversaire am. Mu ngi nii soq, mu ngi noonu di def ay bagages am, ànd ak doomu ndeyam Moussa Niass. Soq sa dugub, soq soq jinjeer lay sel, moo jinjeer bëgg nga lu wax de. Ah, Moussa mooy naan jinjeer bi. Reera gu ma de, wax dëgg yàlla. Taxawal, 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 ziar naa la.
Lamine borom Lutte TV, maa lay fay gaan.
Ci loo nekk, borom dëkk bi?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek comme d'habitude.
Temps da ngaa xew de.
Non.
Wala da ngaa dugg ci làmb rek xew sax.
Non, yàlla baax na daal, ay taalibe lañ quoi.
Sox dafa am luñ gëj a gis ci yow nii nii nii, noonu nga doon def nii.
Non, loolu dañ koy indi combat bi incha Allah. Waaw, loolu dañ koy indi.
Combat bi de gaa yi ngi waajal.
Étage bi daa xaw a yéex quoi, dinañ ko indi incha Allah.
Xoolal fi ngeen di defee face à face bi. Jëlal ko, jëlal ko Momo, wan ko. Mbëri souvent pour ñu am ay bërëb yu baax yu bakkane def fa seeni face à face day jafe, parce que booy xool gars yi wër nañ ba sonn, ñii ñoo leen ko mujjee nangul, ñu nekk fii HLM garage Guédiawaye. Lan ngay wax ak ñoom ñu dugg ci biir bërëb bi visité ko, nga xool noo gis?
Waaw, moo tax Venezia def nañ affaire tey, ñoom ñoo ñu yóbbu Italie, ndax Venezia ko dégg sa xel Italie lay dem. Waaw, ñoom nag lii ñu def nii yombul quoi. Na leen monde na leen àdduna jàppale, du ma ni monde làmb sax, na leen àdduna jàppale, parce que lii tamit yombul, ndax Sénégal ñi nangul mbër bariwul quoi. Kon bu ñu amee ku ñu nangul rek, dañ ko war a sant te ngeen jàppanteeg moom, te xam nga yeneen face to face yëpp ñu mun nañ ko fii defee tamit, xam nga.
Sans problème.
Waaw, sans problème, loolu la rek.
Avant sécurité bi ñëw, wax naa leen nañ wàcc de, parce que ñaari mbër yi ay mbëru jàmm.
Waaw, man jarul bi laay rafetlu ma ko, parce que tey ñun signature moo ñu fi indi, du làmb, du xeex, du dara. Franc suma frère la, war nañoo mën a jëflante, xam nga, te problème du am.
Léegi nañ dugg, nañ dugg, nañ dugg, nga xool noo gisee bërëb bi.
Sama gars yi yaar rek, jaajëf gaynde aja.
Iba Kane ngoog, borom sunu làmb. Iba Kane.
Waaw Lamine.
Comme li ma ko laaj rek.
Waa ji li mu tëgg moom, est-ce que xam na ko?
Li ma ko laaj, mbëri parfois léegi dañu am problème am fu ñuy defee ay face à face. Bërëb bu baax bu baax.
Waaw, lii moom
jàppoon nañ fu bari, Venezia ñoo leen ko nangu.
Waaw, xam nga rek mooy wane ne supporter dañu war a ànd ak yar. Dañu war a wane discipline. Parce que loolu dafa ñaar te pour ñu am lieu bi. Fu ne wër nañ ko.
Fu ne wër nañ ko.
Fu ne wër nañ ko, te Venezia bi moom vraiment. Ah, man de reer naa fi.
Ñam nga ko.
Reer naa fi, naan naa fi jinjeer bu neex.
Lépp lañ mën de. Kan moo sponsorisé? Kan moo la sponsorisé? Matar Ndiaye.
Waaw, Matar.
Taalib Sëñ Babacar.
Matar Ndiaye.
Xaaral
Sëñ Babacar, borom ziar général bi.
Jaajëf waay, bëggee de, ah, jaajëf, jaajëf, bëggee de, jaajëf, kontaan nañ bu baax. Aja qu'est-ce que
Espace waay, espace, bàyyi leen. Noo gisee bërëb?
Non, bërëb bi moom nice, macha Allah. Waaw, nice na trop. Te gars yi, xam nga, yii nii gars yi dañ ci war di jàpp quoi. Parce que lii dafa jafe quoi, xam nga, ay mbër dajale leen dafa metti. Tey Venezia bu ñu ko nangulee rek, loolu gars yi war nañ cee gën a mën a jàpp, jël ci ay leçons. Surtout maa suma mbokk mbër yi. Tey violence bi moo tax kenn nanguluñu. Te làmb pour man violence ñaari mbër yi ñoo ko war a def ci digg géew.
Ci géew lañ ko soxla.
Waaw, ci géew lañ ko soxla quoi. Nekkul loo xam ne tey ay bër affaire sànni xeer la wala affaire de banditisme wala dara. Non, non, mbër bu amee banditisme ci digg géew lañ koy xaar. Mais xaaruñu ko ci wax.
Kañ nga fi dallu si?
Non, incha Dogalee Le 19 ñu daan Franc rek, le 20 ñu reer si fi, incha Allah.
Allah. Instant taloo dallu. Ànd ak kan?
Bu soobee Yàlla, ànd ak mafia bi.
Ak kan?
Non, mafia bi rek, man mafia bi laa am.
Yaayu Mohamed.
Non, yaay Mouhamed waa day ñëwaale. Incha Allah, mënut a ñàkk.
Ak ñaareel bi.
Non, ban ñaareel? Tollooguñu foofu, bàyyil ba ñu am dara.
Kon ci kanam léegi ñu.
Incha Allah, waaw, Yàlla baax na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloo ak ñun fii ci Venezia bu HLM. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Am mbégte ak contentement bu yaatoo yaatu ci lu bees tàq muy Jàmbaar Production tëgg combat jànq, combat bu nga xamante ni tey ñaari mbëri ku ci nekk soxla woon nga pour bëri ak sa morom, waaye nag yàkkamti woon ci dara, muy Sokh ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Jàmbaar Production nag moom moo ko tëgg. Nar ñoo yem ci làmb nag, lépp lu nga xamante ne luy développer Sénégal la, luy développer réew mi la, luy tax ndaw ñi am xëy wala ñu am gont, ci loolu la ñuy dox. Ñoom ñoo ñu dajale fii, presse bi yëpp nag dagg seen yitte ñëw fii fekk li nga xamante ne moom mooy présentation ñaari mbër yi. Sokh ngi fi, Franc ngi fi, waaye Mor bu Parcelle bi nga xamante ne moom moo nekk ci bopp bi tamit moo ngi fi toog. Journaliste yi ñoom ñëpp ñoo ngi toog, sama jigéen yi ak sama grand yi ak célibataire yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak santam. Waaye nag di nuyoo ki nga xamante ne tey moom moo fi suñu kilifa di Iba Kane, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Dembale. Yaakaar naa ne dinañ ñu nangul ñooñu ñu jaar ci seen tur. Thiam bu CNG moo ngi fi, sécurité bi ñoom ñëpp teew nañ. Yaakaar naa ne daal Jàmbaar Production, lépp li nga xamante ne moom mooy li CNG digle, jaaragum nañ ci yoon boobu. Kon ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax. Waaye nag balaa dara damay dugal ki nga xamante ne moom mooy Papa Ndiaye Aïda Mboup, mu ñëw ubbil ñu bés bi, su ko defee ñu daal di continuer ci programme bi. Papa Ndiaye Aïda Mboup, acca.
May tàmbalee ti door aye yaay ñaay jël joob sango maaren. Jàmbaar Production yegg si leen ci làmb jee, ay waleen door leen bu baax, jël joob sango maaren. Sekk sekk néegi mbaaw meng meng yoo fi géej ngeen yaa nga tëng géej ña ngeen ya caaroy géej samba samba ngorum géej tele samba ande ngan njaay ku man sa morom daan yóbbu ndam la. Jaaraama jaaraama Jàmbaar Production, yéen a ngi dellu dekkal cosaan, yokku làmb li fi maam yi bàyyi woon, nu dellu dekkal cosaan. Yéen a woote làmb jeey diggante Sokh ak Franc cey le 19 juin. Bu ñu Yàlla dimbalee te waaw waaw waaw, lamb ñoo ko moom. May tàmbalee ti door bak leen ko yaay ñaay jal joob sango maaren waaw lay.
Jërëjëf, junne ngoog, ma ne ko junne ngoog. Mais nag dafa am loo xamante ni moom la ñuy njëkkee, muy signature contrat ñaari manager yi. Ku jël avance moom yaakaar naa da nga koy signé rek, tubaab preuve la xam. Léegi Mor, dama bëgg ñaari manager yi ñëw def signature bi. Waaw, ñu njëkkee ci signature bi, Sokh ak manager am. Waaw, ok. Fii Mor léegi tubaab la de. Acca Mor.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar. Waaw, di nuyu tamit presse bi fi teew yëpp, muy presse écrite, waaw, ak internet yi fi teew, télévision yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, ku si nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Waaw, di rafetlu bu baax tamit seen liggéey ni ngeen koy doxalee, macha Allah, am na solo. Waaw, di gërëm bu baax tamit Lamine bi nga taxaw di présenter émission bi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Waaw, di rafetlu daal liggéey bi ni ngeen koy doxalee.
Jàmbaar Production, lan moo leen dugal ci làmb?
Waaw Lamine, Jàmbaar Production mën nañ ne label bu bees la. Muy doog a ñëw si làmb. Ñëwun si làmb nag pour jouer ay second rôle. Amaana ay nitu làmb ñoo ko composé. Waaw, ñii dañu dëkk Parcelle, ñii Pikine, ñii Guédiawaye, label bu mag la. Amaana tey man lañ gis may wax, ëllëg mën nañ gis keneen muy wax, beneen jour mën nañ gis keneen muy wax, parce que tamit label bu mag la, te tamit ay personnes yoo xam ne yu engagé wu ñoo si nekk. Waaw, tey sam personne lañ gis, beneen yoon mën nañ gis keneen. Tamit ñëwun si làmb pour jouer ay second rôle. Tey jii Sokh digganteem ak Franc, mën nañ ne amaana quatre promoteurs bëggoon nañ ko, ñu si nekk def nañ ay jéego, xëy na seen limite fi mu yem. Waaw, mooy loolu. Jàmbaar Production ñëw yeggali di affiche boo xam ne tamit affiche bu intérêt amateur yëpp la. Tey jii muy Sokh mérité na kase 50 millions, muy Franc mérité na ko, parce que ñii ñooy bëre muy neex, ñoom ñooy indi public bu doy waar bi si làmb ji. Kon nag luñ leen fay lu ne mérité nañ ko.
Di lancer nag appel sponsor yi, parce que tamit lii mooy affiche boo xam ne amateur yëpp dañ ko bàyyi xel. Sponsor yi ñu ngi leen di lancer appel ñu dugal seen loxo, parce que tamit nekkul combat boo xam ne dafa facile pour décrocher ko. Faw nga mettre les moyens pour décrocher ko.
Seen objectif lan la, Jàmbaar? Objectif bu Jàmbaar lan la?
Waaw, Pour nekk leader.
ci làmb.
Parce que tamit comme ni ma ko waxee, ñëwuñ si làmb pour jouer ay second rôle, dañu ñëw si làmb pour nekk leader. Ñëwuñu làmb Sokh Franc kese dugaluñu si làmb. Amaana ñu ngi si yeneen combat yoo xam ne sax ñu ngi koy démarché. Xëy na bis bu ñu déroulé programme bi rek dinañ xam ne Jàmbaar Production dafa ñëw si làmb pour toog, ñëw si làmb pour am beneen melokaan bu mu yóbbu làmb. Parce que tamit gis nañ saa su ne même facette yi ñooy am si làmb. Moo tax tamit bëgg nañ ay innovation, créer loo xam ne daawul am si làmb. Moo tax tamit en fait ñu ngi si liggéey bi daal, waa Jàmbaar Production yi.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat, du ñàkk ñi nga xamante ne ñoom ñooy poser question, dinañ la poser ay question. Franc, maa ngi lay bëggee ci loo nekk.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu assistance bi teew fi yëpp, di nuyu suma adversaire ak ménagère am, di nuyu aussi tamit suma représentant muy Matar Ndiaye. Aussi tam di nuyu sama ménagère As, di nuyu fi ma jóge muy Parcelles Assainies, di leen nuyu ñoom ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di profité waale ci di wax sama mbokk chrétien yi un bon carême, di leen ñaan Yàlla lépp luñ ciy ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Waaw, Yàlla nangu ñaan yëpp te dëkk bi daal jàmm rek moo fi xaj, Yàlla na ko suñu borom def.
Lan moo la boole ak Sokh, Franc?
Non Lamine, Sokh champion la, xam nga dañoo war a bëre te dañuy bëre bu soobee Yàlla 19 ma toog ci kaw ma xool leneen quoi.
Li ma la waroon a njëkk laaj sax mooy Jàmbaar bi nga xamante ne gan la ci làmb, nan ko gisee?
Waaw, vraiment ñii dañ leen war a wax chapeau, xam nga, te aussi tam dañ leen war a féliciter parce que li yombul. Comme ni ko Mor waxee léegi, ay ñu bari la, du kenn kase, xam nga, ku ci nekk. Ma ne ñu bari la, du kenn kase, parce que bu ñu demee ba jël seen moyen yi di ko def ci lii, dañ leen war a jàppale, te aussi tamit sponsor yi ñëw jàppale leen, parce que lii dañoo décorer seen moyen, xam nga, bu lu neexoon dem def ko feneen. Dañoo ñëw dugal ko ci dëkk bi, ci sport bi. Gis nañu ay am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi fii di sommet, yaa ma gën a xam, mais dañoo ñëw investir ko fii, xam nga, pour maanaam dëkk bi mën a neex daal.
Dañoo ñëw pour dimbale daal sport bi.
Merci, muy noonu. Xam Di wax ñëpp ñu jàppal leen, aussi tam ñu ñaanal leen.
Jërëjëf.
Yàlla dafa leen jàmm.
Macha Allah, loolu am na solo.
Di wax onze billah bisimilah inna wali Yàlla. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Maa ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax. Di sant suma yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf sedd ci kawam. Ak bépp doomu aadama bu dëdd, ngay chrétien, ngay jullit, ngay loo mën a doon, Yàlla jéggal la say bàkkaar ci doole Serigne Touba. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Xam nga, di nuyu ñi fi teew ñëpp, ñi fi nekk ñëpp xam nañ seen tur, mais mënuñ jaar ci turu ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, xam nga, di leen wax ni toogaay bi yàgg na, xaar bi yàgg na. Di nuyu suñu papa Thiam bu CNG, xam nga, di nuyu papa Ndiaye suma xarit, di nuyu Franc, di nuyu Sowru Fall mi nga xam ne, xam nga, suñu kilifa la ñun ñëpp. Di sant promoteur bi, di jaajëfal nag suma ménagère, waaw, di ku sonn ci man, ku yàgg a daj lu nekk suma carrière. Di ñaanal aussi suma nijaay Jibi Joolaa, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, ak suma mafia bi yëpp, du ma lim kenn. Beneen chose bi may wax, dafa bëri suma xarit yoo xam ne tey caabi da leen a féete ginnaaw. Ku ci mel ni Ousmane Tine daan daj ci samay bis lu nekk, ku ci mel ni Suul, xam nga, ay ñoom Seexuma, suma rakk bébé Diène, suma xarit, ñoom ñëpp mënuñoo lim ñëpp, ak Birahim suma xarit. Ñu ngi leen di ñaanal foofu ngeen nekk, yal na leen suñu borom taxawu ci doole Serigne Touba ba ngeen ñëwaat ci jàmm ak salaam, te la leen fa yóbbu woon bu mu leen fa yóbbuwaat, yàlla na jàmm yàgg.
Jàmbaar, loo ci wax? Jàmbaar Production structure.
Waa jàmbaar, jàmbaar, waaw, jàmbaar dañ leen di ñaanal rek tawféex rek, waaw, ndax combat bi ñu décroché.
Ndax combat bi ko bëggoon bari na.
Non, ay jàmbaar lañ, te combat bi aussi ñaari jàmbaar a koy bëre. Bu ñu naxante, waaw, daa teg ay preuve am, ma teg samay preuve.
Preuve yooyu nag.
Comprendre nga?
Foog nga ñëwal ma ci, waaw.
Xam nga, combat bi ñu décroché, ñoom bëri na ñu ko bëggoon a décroché, mais comme li mu wax rek, xëy na Yàlla moom la dogal mu décroché ko ak staffam. Dañ leen di ñaanal tawféex, lépp lu ñu séntu ci Sokh ak Franc ba tëggu ko, Yàlla na ko suñu borom mottali ba bañ gis si sax lu sut seen njort.
Te dina am ci combat bi.
Macha Allah.
Ndax combat Sokh ak Franc soxlawul fan sa club. Làmb àdduna la.
Làmb àdduna la.
Waaw.
Lan moo leen boole yéen ñaar?
Ah, li ñu boole wax nga ko. Franc daa teg ay preuve, champion d'Afrique, di jàmbaar nag, ñu jox ko lépp, nangul naa ko. Waaye bu la 19 ba ñu wër barrière yi maag moom, ñu nekk ci biir kàmb gi,
Waaw, suuf su bari.
dinañ xam ne jàmbaar jàmbaar a koy feeñal. Loolu rek laa am lu may wax.
Aja Mohamed, wan moo li leen boole ñoom ñaar, ñu seetaanandoo ko ñëwaat.
Franc musul jël coup ci làmb. Non, loolu moom du man maa koy laaj bu jëlee coup nu muy def. En tout cas li wér te wóor, May ma tuuti rek.
Ay coup.
Li wér te wóor mooy man jël naa ay coup ci làmb ba taay di ko dékku ba Yàlla may ma ndam. Yii ma ñàkk ci ndam. Ki nga xam ne nag bu jëlagul coup nu muy def, moo xam bu ko jëlee day daw, moo xam bu ko jëlee day tëddal boppam. En tout cas li wér te wóor mooy combat jàmbaar lay bëre. Donc la am loolu ci.
Pare nga daal pour jox ko ay coup? Loolu mooy question bi, ndax pare nga pour dëggal moom, dëggal sa bopp, xeex ak moom ci suufu arène nationale bi?
Xam nga tey buñ fi nekkee di insister ci yenn yi, dañ fiy guddee. Li ma tontu leer na naññ. Combat jàmbaar li mu ëmb dafa bari. Mooy amul yërmande, amul lu ciy sedd. Kii man ak moom dañuy jëflante ba kenn daan moroomam. Yàlla na ma Yàlla jox ndam li ci kawam.
Aja Franc, tontu question bi lan la sax yow? Lac de Guiers 2, dañ doon dox sa combat ak Lac de Guiers.
Waaw, combat bi sori woon nañ ci, mais nee na bëggul bëre. Comprendre nga? Loolu dañ koy yóbbu côté lii moo taxaw fu mu toll nii.
Waaw, dégg nga sa waay li mu wax.
Waaw.
Dégg nga ko kay.
Lu mu wax?
Dégg ko.
Non, non.
Koor gi la jàpp keneen.
Yaakaar naa dañu ndax jël bi ma jël Franc du risque.
Waaw.
Non, mënut a nekk risque. Kii lu koy daan mu ngi ci man. Te champion la. Te dama bëgg a nekk champion ci làmb. Te boo bëggee nekk champion ci làmb, doo fi moytu champion yi. Da nga leen di jël jëflante ak moom. Moo ma boole kii. Dafa daan Tyson 2, mu nekk ndaanaan, te àdduna yëpp nangu nañ ni Tyson 2 ndaanaan la. Te ba muy jël Tyson 2 di ko daan, am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen nee Franc dina daan Tyson 2, duñ ko gëm. Pourquoi pas man Sokh ma jël Franc, waruma koo daan? Dinaa ko daan ba jéggi ko si kàttanu Yàlla.
Aïcha, tontu nga sa bopp fi la presque li la Baye Balla posé rek moom la la posé de sa diggante ak Lac de Guiers.
Kan Lac de Guiers 2? Non, loolu dañ ko yóbbu côté quoi.
Nee na boobu lañ doon dox.
Waaw.
Nga jël kii.
Waaw, lii moo mujjee taxaw, suñu borom dogal na lii moo mujj taxaw, man ak Sokh. Naa ko xamal dara.
Waaw, moom Sokh.
Bu yaakaaree làmb ay wax rek la, muy nax boppam. Mën nga wax fii nag, waaye ci géew bi maag yow la ñooy jëflante, amul wax.
Ah, nee na li koy daan mu ngi moom de.
Waaw, ba le 19 incha Allah.
Xam nga tey bu ñu waxantee dëgg rek, biir géew ba Sokh ak Franc tëju fa, lu yomb amu fa. Fii wax moo ñu fi indi. Da ngay wax jox ma, ma wax delloo la. Franc buñ tëjoo ti digg géew bi di nga jëflante de. Li la nit ñi wax ñu ngi lay nax de.
Nit yi luñ ma wax?
Liñ lay wax yaa ko xam, li nit ñëpp di wax dégg nga ko, dégg naa ko.
Xam nga luy problème?
Xam nga lu ma la bëgg a xamal.
Waaw.
Combat bi jëluma ko pour wane ci benn ñàkk fayda.
Duñ ci ñàkk fayda de.
Ba ñu yegg seeg jàmm.
Incha Allah.
Buñ si yeggee di nga xam ne nit ñi dañ lay nax, nga boole ci nax sa bopp.
Waaw, baax na, ba bés ba incha Allah. Mbele mbele moom coow la.
Beneen.
Coow coow day bëri ci làmb ñi rek, waaye fu ñu mujj coow du fa am. Day jël bi day leer nañ, day set wicc.
Franc, xanaa xamoo ni.
Waaw.
Maam ñiy commentaire ci combat bi ñoo ma yab, mais yow yaboo ma te doo mës a yab.
Yow boo toogee yow.
Non, yow
man la ñu war a wax yaa ma yab wala yaboo ma yow.
Dama ni la.
Waaw.
Ci histoire laa la wax. Xam nga ma bu baax. Yaboo ma laa la wax te doo ma mës a yab. Te suñu bëree ba pare nga may gën a respecté. Dolli ci cër bi nga ma joxoon.
Yow bu ñu bëree ba pare fa boo ma gisati basan nga may laal may jàll.
Le 19 yàggatul.
Incha Allah.
Nee naa la ñuy commentaire ci combat bi di wax. Dinaa nangu ñu yab ma ndax mënumaa wër di tontu ñëpp. Mais bu ñu yeggee ci le 19.
Ñuy commentaire ñuy Commentaire foog nga déglu leen.
yow laa la wax, cër bi nga ma joxoon di nga ko yokk.
Wax lañ lay wax de. Tëbuñ tëb rek wax de.
Te buñ tëb rek wax.
Waaw.
Mais man xam naa ne ñoom ñoo ma yab, mais yow yaboo ma.
Waaw, ba bés ba.
Waaw, non, loolu moom mooy li ma ko wax léegi léegi rek. Loolu ñi nekk ci biti xamuñu Sokh ñoo ma yabee noonu rek. Mais moom mii li ma koy wax laa koy waxaat ci question boobu.
Yabu ma te du ma mës a yab, te suñu bëree ba pare dina yokk cër bi ma joxoon.
Képp ku xam Sokh xam ne Sokh lii la am ci combat bi. Wax gars yi naan hey ma Samba wala ma Demba, waaye ba bés ba li ma wax laa koy waxaat, damay toog ci kawam. Man du ma xeeb ku Yàlla bind, du ma ko xeeb, dinaa ko jox lépp lu mu war a yellool nag ba bés ba.
Yow man wax laa am ci làmb te maa la ëpp victoire.
Waaw man.
Yow defal ndànk rek, bu ñu waxtaanee ci làmb, maa am ñiy wax loolu dañoo xamul làmb rek. Dama bëgg nga déglu ma.
Yaa ma njëkk a bëre.
Yow yaa ma njëkk a bëre bi ngay bëre géej mbaa mu laan bëreegu ma. Maanaam déglu ma, man dama bokkul ak yéen coow.
Ana kii?
Man damaa ñëw bëre ci benn saison, ma ciy bëre cinq combats.
Sans frontière.
Kii ngi bëre géej Mbambulaan 27 décembre 2013, nga bëre ak Moustique 22 décembre 2012, waaw.
Ok.
Dama ni.
Benn la rek, 2 jours la, 2013 ak 2012 nag kii na am na différence.
Décembre laa bëre géej Mambulaan. 2013, fin 2013 laa dugg ci làmb.
Dama ni.
Dafa.
Dama ni Damaa bëgg ngeen déglu ma.
interview bi. Nee na maag raxam ñoo ànd, raxam bi toog fii.
Paa bi.
Maa ngi koy nuyu, ñoo ànd ba ñuy booy. Sëñ bi, man xale bu ndaw laa. Foo bës ci ma daam luy génn, may way génn. Bu bës baa boo taxawee ma def la ko dem, li ngay bañ a dégg dama la koy def. Déggoo ma de, wax bi ngay ne fi di wax nii, man comprendre naa loolu nga ci am, amul problème, waxal nag. Mais bu bës baa di nga xam ne lépp dëgg la.
Damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax. Li may wax naxante xaju fi. Sept mbër laa dugal top 5, maa ko ëpp ay victoire. Ñi ma daan ñëpp musuma dóor mbër mu daanu. Dama lay bëreloo ba nga tëdd mbaa ma bëre juum nga daan ma. Kii laa la wax, li muy wax nii nekkul ci moom, gëmoo ko sax. Yow man ak yow suñ daje woon ci mbedd, maag yow buñ doxoon ba daje ci mbedd, maag yow Franc suñuy bët ñeent fi mu bëgg nga aw fa ngay aw. Maa am ci ay micro lañ toog nii rek di wax. Buñ daje woon ci mbedd laa la wax, li ma ñeme ñeme woo ko. Li may wax xam nga ko bu baax, moo tax mani la nit ñiy wax ñoo may yab, mais yow dinaa nangu ñëpp yab ko ba mu des yow. Te suñu jëflantee ba pare ngay xam ni gars yi dañ laa nax.
C'est que yow boo waxee pare dafay mel ni yow yaa moom làmb, yow wala yow yaa ŋànk làmb wala yaa yor caabi, yaa ubbi.
Xam nga du loolu day du ay yaay ubbi yaay tëj. Man làmb ñëwuma ci ay wax. Làmb dama ñëw teg samay preuve. Man dama ñëw fekk ñi fi ñëpp bàyyi ma daan leen. Boursine bi ma koy jël neuf victoire la tegale, amul defet.
Yow yaa toog léegi
ma jël ko daan ko. Déglu ma rek. Boursine bi ma koy jël neuf victoire la am. Champion nga.
Ba pare nga ne fi di wax.
Mais champion nga moo ma booleeg yow. Mais yow da nga dama nangu sa champion te nanguloo ma ko, te xam nga kañ nga koy nangu? Le 19 ci guddi boo ñibbee sa kër toog. Dama ni dama fi fekk booy yi të ma daan ñëpp. Pape Mbaye suñu génération amul ku ko ci dàq bëre.
Dama laa gis ba may bëre Tyson.
Boursine neuf victoire la tegale, ma jël ko daan ko. Ndigal bi ma koy jël benn booy ñemewul bëre ak moom. Wax jee neex rek. Ak soqu fair play bi muy teg ci làmb, ndax man taalibe laa.
Dëgg la.
Sama lépp taalibe ko lal.
Yàlla yokk.
Mais fair play bu ëpp boobu noonu sax moo indi yabel bii nii. Mais suñu bëree ba pare ci ngay xam ni yow da nga maa war a jox cër te di nga ma ko jox.
Yow Sokh da ngaa nekk quoi. Yow boo taxee man mooy bëre Tyson dama ko gis si tribune bi. Mu toog yooyu noonu, xam nga, di màttu di ñàngal yooyu noonu, comprendre nga? Mais après xam fu mujj nii la mujj, gars yi di ko téye te noonu ngay mujjwaat rek.
Am na solo.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jameekee yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.